Ndaanaan la, gaynde la, doomu mbër la, doomu champion la. Bàyyam def na fi lu ne ci làmb. Tolof tolof amul, defet moo am. Da ngay defarwaat ñëwaat, te day ñëw defarwaat nekkaat ci course bi, incha Allah.
Ñàkk ñëw Balla Gaye, ñëpp naan Balla Gaye tax ñëwul, tax ñëwul.
Non, Ama mënu ma ko seetaan ndax cofeel ak bëgg moom xam na loolu. Mënu ma ko seetaan làmb sa seetaan moo ko après lañ ma ko wax. Waaw loolu.
Xanaa kele bi nga daanee Modou Lo joxoo ko Ama.
Non, Ama ndaanaan la, erreur rek moo ñëw que ni moo doon ñàkk-ñàkk, waaye qualité Ama dépassé na sax lu nit ñi foogul. Xam naa ne man champion la ndax contact naa ak moom du benn yoon du ñaari yoon. Li muy def mën na ko te wóolu, mais bis bi nga xamante ne boo ko waree ñàkk da nga koy ñàkk, kenn mun ci dara, cuune ngay doon.
Ni combat bi jeexee, est-ce que xalaatoon nga ko?
Ah.
Ni combat bi jeexee ko diggante Modou Lo, est-ce que xalaatoon nga loolu?
Waaw, xam nga nit nag loo xalaatu rek, loo foogul rek moo lay dal. Àdduna noonu la, de la vie. Mais daal maa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla dafa ko jàmm, dafa ko tawfeex.
Mais du nee na sax nee na temps yii ku jëkk attaqué Balla Gaye.
Ah, kan moo attaqué Balla Gaye? Kan la?
Nee ni dof.
Kan ni dof? Ah, man ma ko xam, xaw ma ko.
Mais mbir yi bari na, mais pourquoi Balla Gaye rek ngay dégg, Balla Gaye, Balla Gaye, lan la?
Ke nee naa xam naa sama yaay moom liggéey na sama kër ndey. Dañ la fay. Non, nee tant que fay ko du ñëw.
Fay la nga koy.
Ah.
Nee na démb rek interview 20 000 la léegi daa am kese.
Non, léegi 50 000 la. Non, non, jo yorul génnul tamit 50 000 ngay xaar.
50 000 la ngi nii.
Pokola, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay.
Pokola, gis nañu tey sa doomu ndey daan na.
Waaw, Yàlla.
Tey Pikine wanaan na beneen xar-xaru kanam ci làmb.
Dëgg la, dëgg la. Lamb amul solo, Jacob Baldé ku war a daan rek da ngay daan quoi, mais on ensemble ñun ñoo far.
Ba nga gisee Balla Gaye sa mag sa xarit, nan ngay wax?
Ki ay tànkam lañ bëgg a jël, am lu mu am. Loolu la rek, incha Allah moom grand bu baax la, suñ deret la, lamb la rek. Mooy loolu, ñun ñoo bokk fuñ jugee.
Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ana Ama Baldé du ñëw?
Waaw, Ama mu ngi si jàmm.
Mu ngi ñëw si làmb ji.
Non, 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 non.
Tey sa doom daan na sa lépp, tey ban yëg-yëg nga am?
Waaw, di sant Yàlla rek, alhamdulilahi rabbil alamin rek. Di ñaan Yàlla ndam bi di gën a yokku rek si biir kër gi. Ak waa Pikine yëpp di leen ñaanal jàmm.
Tey ba nga gisee Eumeu Sène de indi tuusu démb muy tuusu Faalaay gintee, tey ba nga ko déggee sa yaram lan la def?
Waaw, dama kontaan trop ndax affaire bi Pikine ne la mooy loolu waaw.
Paate wuy, Paate wuy.
Liiru sama doomu ndey.
Baye Ndiaye da koy jël. Baye da ngay Baye Ndiaye. Baye Ndiaye.
Li ñeme nga, ñeme nga.
Non, sama doomu ndey la moom. Léegi yow loo wax? Non, dafa ndax loo wax? Non, damay laaj loo wax. Sama doomu ndey la loo wax?
Waaw, yow moom sama doomu ndey nga moom.
Ah voilà, loolu sama doomu ndey, waaye gars dañuy liggéey rek. Suñu fay.
Eh wuy.
Suñu fay xaalis la.
Ñeme nga kii.
Waaye dama lay wax ma fonto nga am lan laa ragal ci moom.
Ñeme nga kii.
Yow dimbali ma.
Eh ñeme nga
Waaw.
Ñeme nga kii.
Waaw, bu xaayee rek ñor na.
Ñeme nga.
Waaw bu
Eh pare nga.
Ma ne bu xaayee rek ñor.
Ma ne pare nga.
Bu xaayee rek ñor.
Eh pare nga.
Jeex na.
Eh Baye Baye Baye, gannaaw biñ la félicité. Baye, gannaaw biñ la félicité ni nga def arène nationale.
Waaw, mais sant Yàlla rek loolu moom.
Nga ànd ak Aziz Aly Ndiaye sa papa, sa lépp, sa kilifa. Baye, li nga def arène nationale lan la?
Maa ngi sant Aziz bu baax, di ko sant bu baax. Sant Yàlla rek, liggéey équipe la, liggéey groupe la, liggéey bi nga xam ne man nag dama ko ànd ak samay frère, ànd ak samay nawle, ñoom ñoo ci jàpp ba mu mel nii yëpp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm ñi ci jàpp ñëpp nag. Jaajëf.
Jërëjëf.
Taxawal, li mu def dafa rëy, nekk doomu Géejawaay, tëgg juróomi xale Géejawaay, tëgg leen, jël drapeau bi tudd ko ministre sport, mu nekk doomu Géejawaay. Kon bis bi nii la waroon dem ala dawme. Ñoo ngi lay félicité, li nga bëgg ci bis bi Yàlla ko Yàlla defal, ndax tey ñun ñàkk ñu promoteur.
Sa diggante Pathé Baldé.
Non, mi ngi nii nee na saa saa.
Ay pare nga.
Pare naa, bu baax pare liiru pare.
Pare pare, ñoom ñaar ñëpp pare nañ.
Kon dina taxaw suba.
Ana Ketchup.
Ketchup muy fi.
De delloo si xel yi te fecc na tuusum tuusum séeréer ba pare, ñu ne déet, mu laal Boy Niang, ñu defe ne day dem, mu laal Tyson. C'est la pikinité. Nan bàyyi wax ji. Pikine ñoo bokk doy, ñoo bokk baay. Bu ñu xoolee sunu papa, Papa Diop, coow lépp war naa jeex. Bu ñu xoolee Pikine ni mu mel, ni ñu bokkee ndey ak baay, ñu bëgg koo xëy tas. Yow mi dëkk Pikine tey wax lu ñaaw, bàyyi lu wax ji. Pikine kenn mënu koo tas. Pikine ak Géejawaay benn lañ barki démb.
Mais boo xoolee taxawaay bi nga xam ne Pikine ak Géejawaay benn la.
Xam nga lu ma ciy duggee?
Loo ciy duggee?
Dafa wax wax ji. Eumeu Sène bi mu dikkee concurrence ul, Eumeu Sène geerul, Eumeu Sène xam na ne xale yi ay xale ma ay rakkam lañu, mu war leen a rassembler, woo magi Pikine yi, ànd ak ñoom ni leen cat dafa gaaw, xëy na cat dugg na sunu biir, waaye nag li nga xamante ni tey moom la ñuy def pour mu set mooy dañu woo Géejawaay, woo Pikine, woo Parcelles, woo Kër Massar, xamal leen ni leen Pikine mooy ndey ñooñu ñëpp, kon nañ bokk ndey bokk baay. Xale bi loolu la wax. Boo gisee suñ taxawaay bi nga xam ne du hasard. Barki Seydil Hadji Malick, dinañ dem nekk sunu jàmm, ñun ñëpp ñu àndaat bokk ndey bokk baay.
Boo xoolee géwél yi nu ñu àndee bokk ndey bokk baay, Pikine noonu la ñu war a àndee bokk ndey bokk baay.
Mais lii mooy defar diggante Pikine ak Géejawaay, lii mooy defar Pikine ak problème yi nga xamante ni moom la ñu jànkoonteel.
Loo gisee tey ni Eumeu Sène dugg?
Xol bu sedd, ndax dafa wane ne Pikine benn la, ndax bi mu dugg see bàq li muy bàq ba pare, ñoo bàq bàqu Ama Baldé, ñu pare mu teg ci Boy Niang, ñu pare mu teg ci Tyson. Loolu moom moo lay wane ne Pikine benn lañ. Man dafa am benn message bu may joxe, xam nga muy ban?
Mooy ban?
Ama Baldé, Ama Baldé doomu Pikine ji, Boy Niang doomu Pikine. Ama na dox. Ama bu jógee dem seeti Boy Niang, seeti Eumeu Sène, dañ nekk benn. Moom mi xale, moom mi ci gën a nekk xale, bu jógee dem seeti Eumeu Sène, seeti Boy Niang, ñoom ñëpp benn la ñu nekk.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla dool jàmm.
Jërëjëf.
Daa dëggum kër.
Waaw, mais dama dégg tey mbaar, dégg mbëfër, dégg njolli.
Waaw.
Li ma dégg lan la ci galañ?
Gi la nag. Barke Serigne Touba Mbacké. Ba pare xamal na nag Ngom laa sant. Te xam nga booy tëgal gaynde, da ngay am courage, am fit. Sa xam-xam day yokku. Doo am benn tiitukaay, amoo leen may ragal.
Mais dama gis tëgg boo xam ne nii yaa sente ko daan fecc muy mag.
Waaw, loolu mooy sama mbër mi ñëw na. Lu la métti faj ko. Barke Serigne Touba Mbacké.
Mais ma gis nga dem ba tëgg tëgg bay jeex, nga rendre hommage Mouhamed Ndao Tyson.
Waaw, ndeysaan, pikinité bi la, 100% la ñuy wax pikinité. Kon maanaam dañ ko war a rendre hommage, ndax ndeysaan bu léeg-léeg alom war na ko mën a gërëmee cooy.
Mais lii li ngeen répété yaa Eumeu Sène la wala lan la?
Waaw, noonu la fay demee rek, ndax man damay ñëw sama dëgg-dëgg, ñëw fekk ko dëgg-dëggam. Xam nga rek moom da di soow ma di laax. Waaw, loolu la. Loolay dëgg.
Ndeysaan.
Sama nijaay nga noonu, Medoune Diouf. Yow dama laa nam, yow sama nijaay nga. Man njuufeen yee tax may tiitaru. Lépp lu ma mën tey rek Yàlla ak njuufeen yi.
Ñu ñëw ci lenn galañ bi ngeen di tëggee, galañu lan la?
Galanu sump la, galanu Dakar. Waaw, ak miim, ndax daa wex xat te booy tëggal gaynde da nga war a tëgg, dafa war a xeex xat moo tax.
Booy tëggal ku mel ni Eumeu Sène, lan ngay yëg?
Waay yow kay wane naa ko tey ji, ndax xam nga ne ñàkk naa tooy xeb te sax doyalu ma.
Doyaloo?
Déedéet, doyalu ma. Dañoo waroon a may lu tolloog 2 waxtu ma soog a doyal.
Mais doyaloo ni?
Mukk.
Ak li nga tëgg tëgg mu rëy.
Serigne Touba Mbacké, doyalu ma doyal.
Jërëjëf.
Ala diggante Sadio ak Mbuub.
Sa xarit.
Waaw.
Sa lépp.
Waaw.
Tey xam nga moo indi Tapha Tine.
Waaw.
Te moo ko yàgg indi.
Wallaay.
Tey lan nga ñu mën a wax ci xale bi?
Moom mi ak Momo
Ak ki tëggal Eumeu Sène, samay fils lañu, c'est la famille. Mais xale bi, dégg nga li mu tëgg léegi?
Dégg naa ko.
Daf ko teg ci yoon.
Mais lan la tëgg? Lan bàkk bi mu tëgg lan la?
Xam nga bàkk boobu mooy bàkku séeréer, cosaanu séeréer. La Robert doon fecc moom la indi. Te loolu galañu ndam la. Te nag tey Tapha Tine na ko bàyyi ñëpp, na ko ñëpp bàyyi xel. Mais kenn du kii, ndax li muy tëgg ci deret la, mu teg ko ci yoon. Yal na Yàlla guddal fanam. En tout cas ñun géwél yi sigil nañu.
Te yéen géwél yi ànd ngeen.
Non, c'est Ñun ñooy mayante jabar.
la ngeen benn.
Kii tey buy takk jabar, maay dem ñaani. Am na droit ñëw sama kër ma may ko jabar. Kenn mënuñoo boole.
Ndeysaan.
C'est la famille.
Tey nga taxaw ak sa papa muy sa lépp. Tey ba mu la ba sa papa booy tëgg gestu gis sa papa, tey lan la ngay def?
Non, fierté laa si am, contentement, parce que kii ñëpp a ko xam, Père Adama Ngom ñëpp a ko xam. Mu doon ku baax nag di jàppale ndaw ñi. Donc suñ ko gisee rek ñun suñ fierté la, dañ ciy am contentement di kontaanee ñëpp nag gars yi.
Bàkk bi nga dëggal ba Tapha Tine, ban bàkk la?
Waa loolu cosaan la, njuupi séeréer ñu jëlee ko suñ maam nag. Man képp ku nekk côté Fatick xam nga kii Semuñiñ. Semuñiñ teg na bañ jox ko galañi or. Kon kooku ñëpp a ko xam. Kon lii sama deret la, moo tax ma koy def.
Moo tax nga koy.
Oui.
Jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf.
Weuz Diambar la ñu ndengeñ abu.
Ndengeñ dafa sax ab ndaama la bu ndengeñ.
Door na. Añ na ko. Añ na ko. Daan na ko. Daan na ko. Daan na ko. Waxkat yi nee na. Tànk ba. Médecin yi. Ay waay taal nee na yàlla tànk ba. Ndigal daanu na. Weuz Diambar daan na ko.
Jël bu rëy.
Oh, tànk ba. Medoune, jëlama tànk ba. Jëlama tànk ba.
Ah, en tout cas xam naa ne.
Ndigal Weuz Diambar, jëlama tànk ba. Eh, médecin nañu ñëw. Médecin ñoo ñoom
sapeur pompier ñu ngi ñu.
Mais ñoom ñaar ñëpp am nañ problème mu tànk. Sapeur ana ñu.
Daa chargé.
Daa chargé.
Yaa nu def ni nu mel. Sa njaq yi cocktail yi moo nu def nii. Waaye yaa ngi ànd ak dégg mu Cheikh Béthio Thioune. Yaa ngi ànd ak dégg mi nga xam ne du jaxase kenn.
Déedéet.
Yaa ngi ànd ak dégg mi nga xam ne dégg moo tax muy boole ñëpp. Lu mu laal a gën lu mu laalu. Serigne Cissé. Pikine nag dañ koo bëgg a diviser. Mag ñi nga xam ne ñoo ngi génn di wax. Képp ku ciy wax noppi. Xoola barki démb li Pathé Baldé wax. Loolu dafa daw yaram te Pathé Baldé moo bokk ak ki nga xam ni mooy mbër bi daanu, lu rafet la ci wax. Kon jàmbur yi ciy wax nañ wax lu rafet. Pikine kenn mënu koo xar ñaar. Mais ñoom dañoo bëgg Pikine divisé wu. Am na 100%, amul 100%. Pikine ci jàmm la mas a nekk. Ñoo ngi talal loxo Pikine ñëpp. Ñu bokk ndey bokk baay woote jàmm. Tey nag surtout Samba Xoyaan bi, les rois des arènes.
Demba Ngoone.
Demba maa jigéen. Xarit lenn leen na ci am. Dama ne ki nga xam ne tey mooy bëre takkusaan bu ne kii lu mu def ci ñun bonus la. Eumeu Sène defal nañu lépp, indi nañu roi des arènes. Lu mu def baax na. Eumeu Sène lu mu def baax na.
Ndax indil na leen roi des arènes.
Déggoo li ma la wax, lu mu def baax na. Eumeu Sène bégal nañu bégal yëpp. Lii day lenqaliku rek. Barki Serigne Touba, Eumeu Sène lu mu def baax na. Pikine nag ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Day am ay jamono yoo xam ne gis nga jamono jee passé Géejawaay ni mu yëngu woon. Fi mu ne nii Pikine moo yëngu. Waaye yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Di ñaan yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Di nuyu Madoune suma nijaay borom impro.
Kenn du moom.
Impro du site télé la. Impro du site télé la. Image bu leer impro. Waaye nag di nuyu sama sëriñ, sama xarit, damaa bëgg nga gunge ma may dox. Muy sëriñ
jëm mu sëñ Babacar.
Aram loo soxna Njaay mi Njaay faama.
Mu njee bu sëñ Babacar.
Ci sëriñ Cissé mi ma jëm.
Mu sëñ Babacar.
Moo man ci gaay yi.
Sidi Fagay de ma mi ci nga.
Ci sëriñ Cissé mi ma jël.
Muy sëñ Babacar.
Moo man ci poos yi.
Mu sëñ Babacar.
Si sëriñ Cissé mi ma jëm.
Mu sëñ Babacar.
Moo tax gaay yi seen jàq jee.
Sidi Fagay. Kenn du moom. Loo wax?
Serigne Cissé bi ma jëm.
Loo wax?
Waaye maa ngi jàkkaarloog transitaire bu mag bi.
Kii.
Yaa Ama Baldé.
No, kenn du moom.
Ñii jaxase wuñ Pikine.
Yar gi ci moom.
Bi yëf yi amee ba léegi déggoo leen ñu wax lu ñaaw.
Yar gi ci moom.
Ñi ngi wax ci fet Pikine kenn mënu koo jaxase. Ama Baldé doomu Pikine la.
Ama Baldé kenn mënu koo xañ Pikine. Moo Ama Baldé ak Boy Niang ñoo bokk ndey ak baay. Ama Baldé ak Eumeu Sène ñoo bokk ndey ak baay. Mais réew day toll foo xam ne day yëngu. Fan yee passé géej waaye xew la woon. Waaye fi mu ne nii poobar bi ci ñun la nekk. Waaye doom bi toj na. Waaye Serigne Cissé.
Mais Médoune transitaire bu mag baa ngi. Doomu nday Baye Ndiaye. Doomu nday Ama Baldé, nit ku baax te yaru. Te sérieux.
Transitaire.
Transitaire bu mag baa ngi.
Ko bëgguma mu wax.
Waaw.
Ndax moom Non, ñii bu leen bàyyi seen géwal taxaw na.
Waaye
Waaye ñaar ñii dem.
Du la jox feebar, du la jox tànk yu metti. Diwlin boo xam si ni bu sa tànk yi di metti boo koy naan di wér. Loo ñu wax ci Zador?
Comme ni nga waxee rek, J'adore moom mooy c'est un produit sénégalais, purement sénégalais. Ñu génnee nag fi mu toll nii sunu ceeb muy riz J'adore, am format, ñaari format, 50 kilogrammes ak 25 kilogrammes, pour famille sénégalaise yëpp mën see gis seen bopp.
Lu ma lay laaj mooy ceeb bi ngeen indi, ceeb bi bëgg na ndox wala bëggul ndox?
Ceeb bi noo ko jox mu delloo la ko.
Ah.
Loo ko jox mu delloo la ko, sakkan, sell te wóor.
Ndeysaan, ceeb bu wóor baa ngi noonu. Oh, ceeb bi da nga koy lekk di gën a billi, di gën a nalli. Oh, ay waay, mbay guy gi mi lu ko dal bu dina maar la ñaari yoon mënu koo daan. Mbay guy gi marle. Mbay guy gi marle. Mbay guy gi marle. Marle gi door. Marle bu la sempi waatee nga ñàkk de. Mbay gur gee ngay baale loxo bi. Moo ngi door, marle gi door. Mbay guy gi. Oh. Marle bloqué na ko. Cabaxal, cabaxal. Mbay guy gi mënul bëre. Mënul bëre. Cabaxal, cabaxal, cabaxal. Oh, daan na ko. Daan na ko. Marle daan na ko. Marle daan na ko. Marle, mbay guy gi mba dafa bari. Mbay guy gi daan na ko, mais sonn na nag.
Moo ko xam, yàlla na ko yàlla defal, parce que initiative bi dafa rafet. Xoolal arène nationale bi ni mu mel, taaru na. Combat yi, amateur yëpp a mandi lamb, ay grand combat rek ñoo fi daw, xol yëpp a sedd. Bu fi yemoon sax mu neex.
Ana Modou?
Modou mi ngi ci jàmm bu baax.
Moo ngay noppale.
Waaw, mi ngi dallu, mi ngi dallu bu baax. Waaw, moom mu ngi noonu rek.
Silone.
Kontaan trop tey nga ànd ak sama xarit bi Medoune. Lu ne mu jàppale ma ko ci làmb moom mii. Donc Medoune Diouf di nit ku baax et puis nit ku reconnaissant. Ma koy ñaanal yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di la wax ne Sidi Diakhaté mi ngi préparé la première édition du drapeau de monsieur Cheikh Oumar Anne, ministre de l'éducation nationale, ci diggante Laye Pythagore ak Laye Gote. Ñoom ñaar ñëpp moo ku ne ñaari Modou di leen indi. Modou Anta donc di indi Laye Pythagore, di indi Laye Gote. Donc mu Modou Lo war a indi ki nga xam ne aussi moom mooy Laye Pythagore. Donc loolu ñu war koo def dimanche 10 décembre fële ci Thiès bu soobee yàlla. Moo am yeneen neuf combats yu ci ànd. Ma leen di invité nag pour ngeen ñëw Thiès bu soobee yàlla.
Man dinaa ñëw.
Liggéey bi, d'accord, merci.
Man dinaa ñëw.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan naa trop daal. Di ñaanal yàlla aussi suma xarit Modou Mbaye ak Bekay Mbaye, di leen ñaanal yàlla bu baax a baax tamit, bu baax ci liggéey bi ñu def tamit.
Jërëjëf.
Vraiment merci.
Sëñ Fallou, ñoo ngi lay fay, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow bu baax a baax a baax.
Masila, arène nationale tey noo ko gisee tey? Baye Ndiaye woote sa xarit.
Waaw, wax dëgg yàlla, affaire bi rafet na, macha Allah, rafet na ba fu rafet di yam. Sport nii la, sport nii la, lii dafa gëj a am, dafa rafet daal. Ay espoir la boole nit ñi wuy si ko, di wax ni wax dëgg yàlla, yàlla na jeex ci jàmm rek, incha Allah.
Ana Modou?
Modou mi ngi ci li mu nekkoon, delluwaat na ci.
Delluwaat na ci liggéey.
Waaw, delluwaat na ci, incha Allah.
Yéen a ngi waaj seen diggante ak Boy Niang.
Non, kooku xaw ma ko nag, kooku xaw ma ko de.
Jërëjëf.
Xaw ma ko.
Lu tax nga ne
Man Modou rek nga may laaj.
Xamoo yeneen mbër?
Modou rek, su bàyyee ma bàyyi, man du ma pison voyageur.
Nga ne doo pison.
Voyageur. Tey nga gis ma kee, ëllëg gis ma kee, man kilifa laa, borom cër laa. Benn mbër rek lay àndal, su bàyyee ma bàyyi, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf Fallou.
Ci mbër yi, wax dëgg yàlla, kenn mësula xamee ci lu ñaaw, mais Baye Mandione.
Waaw, maa ngi lay ziar, di sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Mohamed, di gërëm suma ñaari waajur, di la ñaan Yàlla, Yàlla soo borom fay leen àjjana, di ñaan Yàlla wàcc si Sénégal jàmm ak xewal, wallahi waaw.
Tey ni nga gisee arène nationale?
Ah.
Noo gisee arène nationale?
Non, macha Allah, vraiment gis naa fi discipline, gis naa fi yar, te vraiment amateur yëpp wis nañ boobu ba léegi, coow amu fi, dara amu fi. Yàlla na àgg ci, Yàlla nañ ko def ci alhamdulilah rabbil alamin, bisimilah Rahmaan, mu àgg ci alhamdulilah rabbil alamin, incha Allah, bañ coow bañ fee am.
Waxaguñ la benn combat.
Non, man bàyyi naa bëre, tikki naa.
Bàyyi nga.
Waaw, tikki naa sama ngéem, tikki naa sama.
Bàyyi nga bëri.
Damay gunge samay rakk instant bi quoi. Waaw, xam nga rek Yàlla moom mooy dogal nit ku nekk rek ci métier.
Jërëjëf.
Mais tey am na foo xamante ne boo fa tolloo, jërëjëf, tey da ngay bàyyi seen rakk job quoi, loolu la. Merci beaucoup.
Fay moom fils di am mbégte mu rëy, di sant Yàlla sunu borom bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di ndokkeel président Macky Sall mi ñu may biisu bii muy arène nationale, mu def ci 30 million, 32 milliards, muy biisu boo xam ni ku fekke woon lambi démb fekke ko tey, sa xol dana sedd. Tey nag gëjoon naa làmb, waaye sama doomu tëgg làmb ji ba pare tudde ko sama doom, ndax Baye Ndiaye moo ko tëgg ci ndigalu magam Abdou Aziz Ndiaye, ñu tudde ko Lat Diop, muy diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène. Nga gis làmb ji tey, ambiance bi, combat yi egg na ci jàmm, tabarkàlla, benn combat niilul, amul benn violence. Loolu nag bañ na bés du tuut, boroom lay nuru. Ki ñu tudde bés bi, ñi mu doon ñëpp nit yi jàmm lañu. Bi njàmbaar jeex, xeex jeex, dañoo delloo siwaat démbi réew mi, ndax wax naa ni Fall def ma waxan ni ma làmb du ak maas dabante la, ku ci yàgg ku la man fekk la ci.
Combat bi ci géew bi lan la? Eumeu Sène.
Eumeu Sène bukki timis la, boo ko dàqee ci sa gétt tey del siwaat, bul nelaw. Waaye nag mi ngi daje ak adversaire potentiel, te tey Tapha tëkkul gàllaaj, dafa bëgg a bëre. Lamb ji du am xeex, ci bëre lay jeexee.
Nga ne lan?
Lamb ji du am xeex, ci bëre lay jeexee. Fall def ma waxan ni ma jël bëri bi jël duma yi dafa ëpp, da ngay jël bëri bi bàyyee ko duma yi. Bés doo jël lépp, da nga koy séddoo soo bëggee am ndam. Waaye ku bëgg a féetewoo bëre bi, féetewoo duma yi, am na foo xam ni bu la fa sa adversaire fekkee, yaag amateur yi yem ci lamb ji.
Jërëjëf.
Merci.
Yàlla la Yàlla may wér.
Amiin bi jaay Rasulullaay.
Ñu ngi jëm Siteu Lac de Guiers.
Waaw, kooku nag mooy combat jinne, waaye séntu naa ni lamb du gaaw, du gaaw, lamb ju dul gaaw la. Siteu Lac de Guiers du gaaw. Combat bu neex la nag, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Su gënee jigee Fall dina ñëw ma wax ko luy xew ëllëg.
Jërëjëf.
Maa ngi lay fay.
Di la siyaar bu baax.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Père Diaw, tey sa écurie tey bëri na ay xale yoo xam si ne ay espoir lañ ci biir écurie bi. Tey gis seetaan nga combat bi léegi, mi ngi jàll léegi diggante Coly Faye ak Thiatou Daouda Fall.
Waaw, avant tout damay gërëm Medoune. Medoune mi dama koy gërëm ndax daf ma boole ci làmb ji. Dafa jàpp ni man kilifa ak làmb la, man làmb ci la bokk. Tey nag bég nañu, suma rak Baye Ndiaye moo organisé, Alburax production moo organisé. Bi ma xëyee suba teel, suma rakk ji Aziz ak Baye Ndiaye dañ ma woo ci stade bi. Diiruma nekk ci làmb, mosuma xëy ñëw ci stade.
Gis naa la si suba.
Bi ma ñëwee, dañuy yëkkati ticket 50 000 francs jox ma, won ma ni ma yaay suñu mag. Suma fierté mooy Guédiawaye def na ay sorties, muy Marley di Ndigal di Caatu Daouda Fall. Ndigal nag sama péete la.
Moom Ndigal.
Da daan bëree di am ndam. Tey li mu man yëpp def na ko, te man sportif bu mag la au niveau. Na xam ni ki ka daan mën na koo daan, Ndigal war na koo mën a daan. Def na li mu war a def yëpp. Ñu ngi gërëm sëriñ si ko ñaanal. Medun lii bu ko dagg.
Li may wax bu ko dagg.
Dagg du ci.
Maa ngi gërëm Canva, suma sëriñ la boo xam ni Guinée Bissau la nekk. Di gërëm ñoom Tafa Thiam, di gërëm waa Géejawaay yëpp, di gërëm famille Ndigal, di gërëm ñi jàppale Ndigal yëpp. Di wax ni Caatu Daawda Fall mboolam lu baayam ñàkkoon ci làmb, ndax man ak moom noo bokk benn meen, muy jàmbaar di mbër, sagal nanu. Victoire bi yàlla na ko jik, mu gën a góorgóorlu topp ci gannaaw magam Aline Fall, xam ni moo fi ndeyam moo fi baayam. Te Yàlla suturaal nañu, ñaari sortie la école de lutte Balla Gaye amoon. Ndigal ñàkk na, Caatu Daawda Fall daan na, mais Ndigal maa ngi koy encouragé, di ko wan ni ko du ma tàyyi, du ma bàyyi. Wane na jom, wane fulla, wane ngor. May gërëm Baye Ndiaye, di gërëm Aziz Ndiaye mi nga xam ni démb na takk na 200 000 may ko mbëru Géejawaay yëpp. Ma lay wax ni Médoune mii mënuma ko fay, ndax tey aw ma fu ma defee sama déclaration. Kon bu ma Médoune jëlee këpp ma micro ak Géejawaay yëpp sédd ma Médoune Ndigal waalo sédd ma ko, mu am ñaari sortie am ndam, tey mu ñëw ñàkk. Dama koy wax mu takkaat jàjj yi, góorgóorlu, xam ne ci làmb ji la bokk. Wóos jàmbaar, yàlla na ko ndam li jig. Maa ngi lay sant di la gërëm te di la wax ni jàmbaar nga, waaye Médoune daal mention spéciale spéciale.
Xam nga lu ma neex ci yow mooy da nga dëggu, da nga bàyyi joo xam si ni da nga dëggu. Li ma gën a neex ci yow, da nga silwise. Man heure bu ma la gisee damay kontaan parce que da nga silwise.
Bëggoon naa nag ngeen may ma ma sol gilet bi, gërëm suma tailleur, ndax gilet bi dama tàng summi ko. Te non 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 non, Médoune daf may may lool.
Papa, solo gilet bi. La ilaha illallah. Oh, waa lii lan la? Waa Père Diaw, lii lan la?
Waaw, man damay dund làmb, di staru làmb, di gërëm suma tailleur, ñu koy wax Mbay tailleur, muy ñaw bay ñawal waa France, muy waalo waalo bu mag, ñàkk kiñaan. Style bii nag style jaw la. Kon maa ngi gërëm Médoune, di wax ni ngërëm si Mbay tailleur mënuma ko wax, di wax ni rek bég naa. Te lii nga ma waxal mooy suma jukko. Man dama ñeme péete, di magum làmb, di mag ci biir Géejawaay. Kon def ko am nañu ñaari sortie, Yàlla dogal nañu ñàkk benn am benn. Na xale yi gën a góorgóorlu, Yàlla defal leen jàmm. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Beaucoup, merci.
Fi nga toogee dafa suufee, gisuma la.
Non, xam nga rek dafa am lu ñuy xaar quoi.
Looy xaar?
Li suñ kanam.
Lan moo nekk seen
Dañoo am beneen combat bu nekk suñ kanam.
Ah.
Quoi, daa am beneen combat bu nekk suñ.
Mooy seen diggante.
Boy Niang.
Foo leen ci toll?
Ñun pare nañ.
Ay sëriñ.
Pare nañ, pare.
Bis boobu rëy na de.
Waaw, pare nañ.
Am na ñu bari ñoo ne doo leen dugg ñaari yoon Pikine génn fa.
Bis du rëy si ñun quoi. Bis bu rëy bu nekk si bëre nañ ko. Bis bu dematee bay rëy si ñun rek nañ dem toog quoi.
Mais seen digganteeg Boy Niang.
Maa ko mën. La ma waxoon ci Ama Baldé laa wax.
Sëriñ.
Maa mën, maa ëpp doole.
Sëriñ.
Maa mën, maa ëpp doole.
Yaa mën, yaa ëpp doole.
Incha Allah.
Yaa mën ci lépp.
Maa mën ci lépp.
Ba booba.
Incha Allah.
Réew mi yëpp dañoo bëgg a déglu say way yi. Ku ne xam ne da ngay mbaar, da ngay mbëpp, da ngay mbëpp, da ngay njolli. Bu sa looy nuyoo ñi la nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waaw, macha Allah, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu Sénégal.
Nuyu leen ci way.
Waaw, ànd ak président Lat Diop, monsieur le ministre, moo tax ñu ñëw ci làmb ji. Waaw, macha Allah, jàmbaari Géejawaay jooju. Ah, ngañ jëmbaak wali njaay buy galis naay yaay booy waliyaan a tureer na a tureer na waaw a tureer naay kuy waliyaan dangay daan mbaanu daan la way leen ma, way leen ma, Macky Sall lay woo doomu yaay Lat Diop, ministre Lat Diop moo ma indi ci lambu jee waliyaan waliyaan de waliyaan Dangay daan mbaanu daan la way leen ma, way leen ma Abdou Karim Sall Samba Mayra moo la baro ceddo jeeri waliyaan waliyaan de waliyaan de kuy waliyaan dangay daan mbaanu daan la. Guy gi champion laay, guy gi sama mbër laay, way leen ma waay waliyaan de waliyaan de kuy waliyaan dangay daan mbaanu daan la. Macha Allah.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi
Yàlla bët, yàlla baat bi wér.
Amin, amin.
Yàlla yàlla wéral baat.
Amin, amin, amin.
Yàlla yàlla wéral baat.
Amin, ñu bokk.
Jërëjëf.
Ndeysaan.
Tapha Mbeur ak lay attaqué de. Tapha Mbeur ak lay guerre de.
Tapha Mbeur na ñëw ci làmb ji dëkkoon ne comme ay moromam am combat moo gën wax ju bari ji mu nekkee ci dëkk bi. Tapha Mbeur moom dafa mel ne nekkatul mbër wala boog bu fekkee comédien la na wax nit ñi.
Mais Tapha Mbeur la tudd de.
Tapha Mbeur du dara, benn bërre buy ratatati rek la. Na ñëw ci làmb ji, ay moromam a ngi fii, na ñëw dëkkante am combat bëre moo gën wax ju bari ji muy def. Jeunes yi muy woo pour ñu génn, jeunes yi du ñu génn, jeunes yi taluñu leen. Réew maa ngi dox, réew maa ngi neex, lamb chaque dimanche mu am.
Lamb jaa ngi belli.
Kon nga xam ne Tapha Mbeur li muy woote kenn talu ko. Bàyyi réew mi jàmm lañ fi soxla, bàyyi yaa salaamu rek la ñuy dund.
Président Lat Diop.
Ndeysaan, président Lat Diop dafa nekk koo xam ne dafa sori suñu xol ñun. Président Lat Diop bu Baye Ndiaye jëlee bis bu toll ni tuddee ko, ñun waa Guédiawaye sant nañ Baye Ndiaye, gërëm nañ ko. Lat Diop rek la ñuy topp, moo tax lépp lu mu nekk sooba ngoon rek ñu ngi ci. Mais Tapha Mbeur wax ko mu entraîné ji te ñëw bëree moo gën jeunesse bi muy bëgg a raylu. Ñun doxuñu ci yooyu, heure bu ñu xëyee ñu ngi xool li avancé loo jeunesse bi ñu koy def. Nañ ñu dimbali.
Jërëjëf.
Waaw, na ko dégg.
Jërëjëf, dina ko dégg.
Yóbbante la, na ko dégg.
Dinañ ko ko jox.
Tapha Mbeur, tëjal sa gémmiñ gi te nga entraîné ji uti ji combat moo gën wax ju bari ji. Waaw, noonu la demee.
Nga.
Actuellement dëkk bi dafa stable. Man moom je suis apolitique. Man président Sénégal mosuma ànd ak moom, mais bii xeex bii nii moom laa àndal. Dëkk réew dafa laaj stabilité te actuellement non dëkk bi dafa stable. Ñëpp ñu ngi dem daw fukk fukk cent cent, non lépp nice. Am réew soo ko bëggee non kenn du ko taal, nañ bàyyi réew mi nii rek mu dem parce que actuellement moom le pays est stable moom.
Waaw, Lat Diop, xam nga Lat Dior moom Lat Dior Diop lañ ko tuddee. Lat Dior Diop kuli Dior Ndoom Fall Fatim ngay calo ma Samba Yaasin gis jàmm koddu Samba day berget ak jogomaay doomu buur la. Saa xewar Fall Mamadou saa xewar saa xewar soxna Mbay kulu koddu nguy ndaw bargen ma ngoo dem.
Yaay, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Xam nga lu ko waral? Sama doom yi dañ maa bëgg lool, fonk ma. Wóolu ma ba ñëw mun ma Kiné Lam, damaa bëggoon nga way si làmb ji. Ma ànd ak sama nawle yu baax yi, Ndey Fatou Ndiaye, Mati Thiam ñëw na, tubarkalla macha Allah, yaayi Kumba Gawlo, Fat Sey Mbaye, Dior Mbaye, tubarkalla ñu tim ko way ko woon. Lat Diop nag fu mu yendu gën, Lat Diop nag fu mu yendu gën.
Nga bokk ci làmb, chaque jour yaa ngi ci arène nationale. Tey ñu drapeau Lat Diop, loo ñu ci mën a wax?
Barkalla macha Allah, xanaa kontaan rek ndax Lat Diop xale bu baax la. Sadio la ñuy wooye yaayam, góoru Mari Diop. Yaayam naqar la fi bàyyi waaye bàyyi fi gàcce. Lat Jooree maamam, Lat Joor Kuru Diop, góoru Ndey Marème Jongo. Waa xale LCL yaa ngi nii toog, barki Mouhamed. Waa LCL yaa ngi nii toog, dara ñaawul.
Bi ndeysaan Medoune maa ngi ci. Tapha Tine moo ñu wan ginnaaw. Tapha Tine Eumeu Sène. Arbitre sifflé na ñu jàppante. Tapha Tine Eumeu Sène mbokk yi. Tapha Tine Eumeu Sène. Tapha Tine Eumeu Sène. Eumeu Sène à gauche, Tapha Tine à droite. Tapha Tine booy door Eumeu Sène di jël sa tànk. Tapha Tine booy door Eumeu Sène di jël sa tànk. Eumeu Sène ci tànk bi lay bëre. Tapha Tine Eumeu Sène. Pape Gueye borom matelas yi maa ngi lay nuyu. Tapha Tine Eumeu Sène mbokk yi. Eumeu Sène door na, door, door, door. Eumeu Sène door na. Ah, Eumeu Sène, Eumeu Sène, Eumeu Sène, oui Tapha Tine, Eumeu Sène, Eumeu Sène duma na ko. Tapha Tine nàcc na.
Eumeu Sène lu mu nar? Eumeu Sène. Oh, Médoune, Médoune, lii lan la? Lii lan la?
Eumeu Sène feeñal na ko.
Lii lan la?
Bilaay mu ngi koy feeñ.
Oh, Eumeu Sène mi mbër la. Eumeu Sène mbër la. Oh. Eumeu Sène mbër la. Ndaanaan la. Ardo. Tapha Tine dem na Ardo. Tapha Tine a ngay faju. Tapha Tine a ngay faju. Tapha Tine a ngay faju. Tapha Tine, mbokk yi. Arbitre bi sifflé na. Eumeu Sène, Tapha Tine. Eumeu Sène, Tapha Tine. Eumeu Sène, Tapha Tine. Eumeu Sène, Tapha Tine, mbokk yi. Ñoo ngay lewtoo. Ey, sëtu Samba Xoyaan bi. Demango demama jigéen. Ey, Eumeu Sène. Eumeu Sène, Tapha Tine. Eumeu Sène, Tapha Tine. Eumeu Sène, Tapha Tine. Eumeu Sène, Tapha Tine, mbokk yi. Eumeu Sène, Tapha Tine. Eumeu Sène, Tapha Tine. Tapha Tine door ba dalul. Tapha Tine door ba dalul. Eumeu Sène, Tapha Tine. Eumeu Sène, ñoo ngay damante baaraam. Eumeu Sène, Tapha Tine. Eumeu Sène, Tapha Tine. Alaaji Daaw daa nga toog. Eumeu Sène, Tapha Tine. Bëre leen. Bëre leen. Eumeu Sène, Tapha Tine. Eumeu Sène, Tapha Tine. Tapha door na, dalul. Eumeu Sène, Tapha Tine, door. Door. Door, door. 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 Tapha, sama Sène. Tapha Tine jël na ko. Lan la? Lan la? Lan la? Lan la? Lan la? VAR, VAR. Tapha Tine daan na Eumeu Sène. Tapha Tine daan na Eumeu Sène. Lan moo am? Tapha Tine daan na. Tapha Tine daan na Eumeu Sène. Tapha Tine daan na Eumeu Sène. Eumeu Sène bëre na.
Dina daanu mel ni moo daan.
Eumeu Sène mi bëre na.
Waa Difoncé.
Ñaa kañ la dem Bawol?
Waa Feeraay. Waa Bawol, ay Bawol Falu Ngaabu. Bawol ca kaw, man toxuma. Toxuma fenn, Modou Lo sama mbër. Waa dama faa Bawol, Bawol dañoo am fulla, dañoo am jom, nangoo liggéey.
Mais tey Tapha Tine li mu bëre.
Non, Bawol lekk, Bawol lekk.
ñu kaawoo ko mu ñëw résister.
Xam nga ñi mbër yi mooy loolu.
Ana Boy Niang?
Boy Niang ma nga fa di waaj, di préparer, di def li mu war a def.
Combat mbaa xam ngeen loolu?
Waaw, am nañ combat bu sérieux bu wóor, xam nañ.
Bu rëy ngeen am.
Am nañ combat bu rëy ñu ne.
Ngeen Pikine ni nu mel, ni nu def.
Waaw, gis nañ Pikine ni mu def, waaye tamit.
Gis nga Ama keroog, tey Eumeu.
Waaw.
Boy Niang kon moo war a relever défi.
Waaw, moo war a relever défi, waaye Yàlla nii la dogalee. Yàlla nii la dogalee.
Waaw.
Ama dafa bëre, def li mu war a def yëpp, Yàlla xañ ko.
Waaw.
Mu daanu. Def na fulla ak fayda, def na jom, def erreur, ñu daan ko. Eumeu Sène bëre na, def na combat bu baax. Xeex na, bëre na, dirigé na combat bi, mais songo moo sori. Dafa xaru bi muy jëli Tapha Tine, songo bi daa sori. Tapha Tine luur la, da koo nooju, da koy wàngar ni, mais Eumeu def na combat bu baax.
Waaw, def na combat bu rëy. Nuyul ñu mbër kon.
Waaw, dinañ la nuyul mbër bu baax a baax a baax a baax. Dinañ la ko nuyul bu baax a baax a baax. Maa ngi wax nag Makan bu fekkee TV. Sama xarit la, sama waay la. Interview bu nekk daf ma koy def ak moom, dama yàq sama liggéey sax ñoo def ko ak moom. Mais démb bindal na ma loo xam ne waxuma ko.
Waaye déet waay.
Si Zil Balde, mu ne damaa wax Zil Balde seytaane la, te man lu baax laay wax si Ama, lu baax laay wax si Pikine, te lu may décortiquer tamit jàmm laa leen yéene, moom laay wax si ñoom.
Kon daa juum rek, jéggal
pour jaay produit, mais kontaanu ma si moom de. Te loolu Dinaa ko topp nag ba mu sës.
Daa juum, jéggal. Déet, daa juum, jéggal ko. Mais dun nga ne kii lum la waxoon.
Barke Serigne Salim Mbacké, waxoon naa leen ko, mais Tapha Tine doomaraam.
Ëpp naa wax.
Waaw, xaw naa rey ñu ci kaw. Kii Eumeu Sène da koy merloo lii la wax naa ko ko mu ne ma waaw. Man bu d'accord su ma Tapha Tine saa yu ma ko ne Eumeu Sène da lay méb ñëw rek. Bu ne maa dinaa ko seere, sama xel du dal. Waaye bu ne maa Yàlla baax na rek, sama xel dal na. Bokkuñu wax dëgg, kii daa juddoo dem nam biberon. Kii juddu 3 mois la Tapha, 3 ans, 3 at la Tapha Tine nam. Daa fer rek dem ci nag yi sami.
Mais nag ku ne mais nag mais attends, Eumeu nag, mais Eumeu nag démérité wul.
Eumeu jàmbaar la.
Bëre na, dirigé na combat bi, bëre na vraiment.
Looloo tax ma ne Tapha Tine doomaraam la laa la wax. Ndax instant bi la mu waroon a bëre carrément carrément mooy toog direku. Direku bi ma ko waxoon moom la defut. Mais kii da koo merloo ba pare, mu bëgg a ñëw corps à corps xeex ak moom kut ko kut. Tel bu ko jegeñee Eumeu mooy am avantage ndax njool la. Saa yu ko mébee bu dóoree nii rek day am li mu bëgg. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sant waa Bawol gépp, di sant président Ahmed Dieye, président Djib Thiaw, maire Réfane. Jàpp nañu ci combat bi, ñu ngi sant ñëpp. Madun, sant naa la, gërëm naa nuyul ma soxna si.
Ñoo far.
Danoo yàgg, barke Sëñ Touba, kontaan nañu bu baax.
Mbaye Diouf a ngi nii. Mais Mbaye Diouf, Tapha lu mu bëre lan la?
Waaw, Tapha li mu bëre mooy def na round de observation tuuti, xaar waa ji ñu dal daje dal dalante xeex. Xam nga ndaama ak njool, su njool mi def coup dégagement, ndaama liy def coup. Njool mi normalement dafa bu yenn saa yi day jël coup, day mën na jël coup, mun na tamit béppeeku, comprendre nga. Mais tey boo xoolee lamb ji ni mu demee, Eumeu Sène mooy ndaama, Tapha mooy njool. Eumeu Sène li mu bëre teg na ko ci temps, mais nag ki mu doon dajel moo neexul, mooy neexul. Waaw, parce que bëre la rek, parce que Eumeu Sène nag da ngay xam ne mbër mu mag la, du cuune tamit ci làmb, comprendre nga, du cuune ci làmb.
Combat bi bëre na.
Waaw, bëre na ci fulla ak fayda, mais Yàlla nag mooy maye ndam, moo may Tapha Tine ndam. Non, Tapha li ma koy rectifier mooy li muy xaar dafa xaw a bari kese, li muy xaar dafa xaw a bari. Waru di bin da la naan tegal làmb ji fii, loolu la war di bëre toujours. Non, fi mu toll nii dañuy xaar ñaar ñele, ku ci daan ñu bëre ak yow jël roi bi ci kattanu Yàlla.
Boy Niang, Modou Lo.
Boy Niang, Modou Lo. Modou Lo suñu combat dox nañu ko lu yàgg muy daw. Boy Niang moom pare nañ ci moom. Waaye su bëggee tamit bu jëlee roi bi ñu may ko revanche. Non, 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 Sa Thiès na xaar, Sa Thiès na jël Franc.
Bu jël Eumeu Sène.
Non, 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 kan ci maa mun na nekk ba tey.